Waaw góore waay, waaw góore waay Njaay, jërëjëf. Bég nañu ñun taalibi Seydi Hadji Malick yi. Billahi dañu koy wax, dañu koy wax tey, dañu koy wax suba, dañu koy wax ginnaaw suba. Lan moo ko waral? Ñun taalibi Seydi Hadji Malick yi nga xamante ni ñoo ngi Sénégal, ñii ñu ngi Amérique, ñii ñu ngi Italie, ñii ñu ngi feneen ak feneen, seen xol yi di sedd ci ni Seydi Hadji Malick am na ay jàmbaar yoo xamante ni xaalis ni mu neexee ci xol dañ koy génn def ko ci guddik Seydina Muhammad ji. Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, taalibi Serigne Abdoulaye Aziz Al Amin bi, Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, yal na Yàlla sagal la ci barki yonent bi. Ndiaye, sagal nga Seydi Hadji Malick ak taalibe mi. Mbokk yi, xoolal lii, xam nga ni lii àll xalal ju weex toll lañ ci def Ndiaye. Wallaay barke alxuraan, waxkat ba neewoon na ñaar ñii ku koy waaj doo ko def, mooy xeex ak joxe xaalis. Ndiaye, benn isté woo ko ci ngir lan? Jëmmal Seydi Hadji Malick, sagal Seydi Hadji Malick. Ndiaye, ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla guddal sa fan ci barke Seydina Muhammad. Alal ji yëpp nga jël def ko fii ngir sagal Seydi Hadji Malick ak bisam bii, amul benn bu ciy dugg sa kër, lépp taalibi Seydi Hadji Malick yi nga koy jox. Ndiaye, jàmbaari Seydi Hadji Malick yi, ñun dañ leen di wane. Li ko waral mooy dañ ci bànneexu, xam ni Seydi Hadji Malick liggéeyam bu rëy bi mu liggéeyoon fii ci Tivaouane sotti na. Jàmbaar jaa ngi noonu, billaay dañu koy wax, neexu la de Ndiaye, waaye dañu koy wax. Ndiaye, yal na Yàlla guddal sa fan ci barke yonent bi. Ndiaye, jàmbaari fukki tëdd jaa ngi noonu, Abdoulaye Ndiaye Ngalgu. Man Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, man maa wax ni ndawalu guddi la, ku ne jàpp nga ni li ngay làpp moo gën a duuf. Barke alxuraan, Abdoulaye Ndiaye Ngalgu ñëpp ko bokk, ndax nit la koo xam Yàllaa ko soog sànni ko fii muy kado Seydi Hadji Malick, ñu ñëpp ko bokk. Ndiaye, ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla may la wér. Ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla guddal sa fan. Ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla yokk sa wërsëg, ndax boo amee wërsëg wu bari yàgg doomu aadama yaa koy bokk. Tolof ba neewoon na lu 100 nit war a bokk, bu ko sunu borom dajale jox ko kenn nit, tegtal la ci sunu borom daf ni la séddaleel. Yow Njaay, loo bokk nga ko say bokk. Ñu ngi lay ñaanal Njaay ci barki Seydina Muhammad, sa wërsëg wi nga jël di ko bokk ak doomi aadama yi. Njaay, ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla defal la jàmm, yal na Yàlla barkeel sa njaboot. Man mosuma gis nit koo xamante ni doomam yu góor yi jigéen yëpp Seydina Muhammad la leen tudde. Ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgu mi laa ko gisee. Njaay, yal na Yàlla lafal la cat, tabarkalla, Yàlla bu la cat jiitu ci barke alxuraan. Sa mébét ci kër Seydi Hadji Malick, yàlla na ko Yàlla defal. Li may wax nag, maag taalibi Seydi Hadji Malick yëpp ci kontaan. Xoolal tàndarma ji, xoolal tàndarma ji mu jënd indi ko ci bisub Seydina Muhammad bi, ngir sagal Seydina Muhammad, ngir sagal Seex Seydi Hadji Malick Sy. Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, 50 tonnes yi la indi fii ci dëkku Mam Maodo bi. Abdoulaye Ndiaye Ngalgu indi na fi 1000 caisses de tàndarma ngir bisub Seydina Muhammad bi. Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, xoolal li mu fi indi ci ay tête de bœuf, ngir lan? Di ko jox taalibi Seydi Hadji Malick yi, di ko jox taalibi Seydina Muhammad yi. Abdoulaye Ndiaye Ngalgu daal, ñu ngi lay ñaanal, Yàlla bu la kenn ëppale ci Seex Seydi Hadji Malick. Jërë ngeen.